Démb patron de presse yi, président Macky Sall dalal na leen. Xam naa Modou dinañu wan photo bi. Ñoom ñëpp macha Allah dajee nañ fa. Président Macky Sall nag gàtte na leen, dolli ci itamit baal leen ginnaaw bi mu amnistie lu jëm ci wàllum ñi ñu tëjoon ci kaso yi. Amnistie na lu jëm ci wàllu bor yi nga xam ne amoon na ko ba faxas ko, raaf ko. Nee na daal loolu léegi daal dem na ci je m'en fous, maanaam daal baal nañu leen ko. Lu jëm ci TNT bet 4 millions yi ñu doon fay, président Macky Sall wàññil na leen ko itamit ba mu yem ci 100 000. Kon boog macha Allah, Assane, président Macky Sall daal lii la fas yéenee tàggoog waa presse bi laataa moo dem.
Waaw, fii de moo Moussa Bocar wane na fi mën naa liggéey Moussa Bocar.
Moussa wàcce nañ ko de, Assane.
Mi ngi nii.
Anam?
Moo den El Hadj Ndiaye ak président Macky Sall moo nekk si digg bi.
Moussa wàcce Ah, kii Moussa.
Waaw, kooku.
Moussa pour man dañ ko wàcce.
Kooku ngeen fi indi woon léegi.
Ah, mi ngi fi.
Waaw, moom moo fi yóbbu gaa yi.
Moo leen fa yóbbu.
Waaw.
Moussa mi.
Waaw, mu ngi noonu, moom moo leen fa yóbbu. Mu wan na ne liggéey poste bi mën na ko, mooy wax ponkal yi toll nii nga dem ba sa nguur jeex tàkk, ñaan ñaati fana si des, nga yoree bor bu toll nii war koo fay réewum Sénégal, kees gi moom ko, nga daal di ñëw jéggulu, ñu baal nañ la ko, te xam na ne ki la ko baal warutu la ko mën a baal. Président Macky Sall warut a signé dara. Warut a signé dara.
Non mais Kay président la nag.
Non, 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 non.
Assane, président la.
Mais ay fana ko desee.
Bala 2 avril.
Non, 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 ay fana ko dese. Kon bu ko neexoon mu woo ma, ma ñëw mu signal ma ne ma may naa la 45 milliards.
Mais président Waaw.
Mais 45 milliards yi warut a compte.
Waaw, mais dama ni mais am na décret ba léegi.
Gis nga samay bu.
Mais am na décret ba léegi.
Ma ne ba si lislaam tey jii boo feebaree tëdd si sa lalu hôpital, boo mayee dara compte.
Looy wut ci lislaam?
Non, dafa am fooy toll, boo mayee compte.
Looy wut ci
Lii kontul waruta na presse bi bu fekkee dëgg ñor na leen, dañu war a ne ko wax ay la yéwén diggante bi mënuñu Mais bu mettee xam nañ ni moomuñu lii ñu leen may.
Mais impôt yi dafa metti, Assane.
Ki leen ko may fi mu leen ko mayee baaxut, moomatuñ ko, askan wee ko moom. Dañ ko war na réciter ñoom presse bi. Xamal ko ni ko nag président Macky Sall dañu bëgg élection yi leer te na nga ñu bàyyi ñu liggéey liggéey bu wér. Xamal ko ko, waaye dem ndogoo ndog moom ñun la baal nañ leen nga reetaan, ñu jox leen seeni enveloppe ngeen génn. Kon xelu askan wi du dal. Waaw, kon nag bu ñu demee ba si élection yi, Moussa Bocar Thiam mii xam ngeen liggéeyam, tëj tëj rek la fi nekk, tëj connexion. Bañ tàmbalee ba léegi lu xew mu tëj connexion. Buñ nee doxu ñax daa war a am fee, tëj na connexion bi, kenn du am accès ci connexion bi. Te connexion bi normalement résultat yi dañ ko war a mën a am ci groupe WhatsApp yi, am ko ci TikTok yi, am ko ci compte YouTube yi, te du te programme bi gis Moussa Bocar Thiam moo leen di yóbbu.
Yow da nga cee ñaaw njort.
Président Macky Sall baal leen, te Moussa Bocar Thiam mooy tëj internet bi. Rajo yi nga xam ne ñoo war a joxe résultat ak télé bi ña nga nee toog nañu président Macky Sall. Fan la ñuy amee lu leer? Fan la ñuy amee lu leer?
Non Assane, bul teel a ñaaw njort.
Déedéet, ñaaw njort sooy bokk far force yow mi ñaaw nga njort.
Non, ñaawuma njort.
Non, non.
Dama jàpp ne kilifa gu leen
Patron de presse yi ñi war a joxe résultat yi ponkal yi.
Mais kilifa réew Assane, président de la République ku mu woo, da ngaa war a wuyu ji. Léegi lu tax yow nga ñaaw njort ci seenu
Lu tax ma ñaaw njort? Patron de presse yi waruñu woon a dem.
Lu tax?
Dañoo war na yóbbu seen directeur rajo yi.
Am na directeur yu dem.
Ban directeur la?
Am na ci ñoo xam ne dem na.
Wax ci kenn.
Exemple, est-ce que gis nga fa kii Youssou Ndour?
Waa TFM ñoom.
Est-ce que gis nga fa Youssou Ndour?
Ma ne waa TFM kenn lañ yebal, ñoom dañoo yeewu.
Waaw.
Ay magaleen yar.
Kuñ yebal?
Dañoo jël kenn rek yéen xam Souleymane Ndiaye kële dend ak Cheikh Si El Hadj Ndiaye ngi nii si digg bi.
Ana El Hadj Ndiaye? Anamu?
Moo dend ak Moussa Bocar Thiam.
Non, kooku du El Hadj Ndiaye de.
El Hadj Ndiaye El Hadj Ndiaye ngi nii dend ak Moussa Bocar Thiam.
El Hadj Ndiaye dem na Alaaji. Non, El Hadj demul. Assane, El Hadj Ndiaye Demul.
El Hadj Ndiaye ngi nii. Laa ilaha illallah, El Hadj Ndiaye moo dend ak Moussa Bocar Thiam.
El Hadj moom
moo nekk nii dend ak Moussa Bocar Thiam.
Ah ouais.
Kële leen tiim dend ak Cheikh.
Non, dama koo xàmmewul fii. Xàmmewul fii xàmmewul.
Moom la Ki dend ak Cheikh Niass moom la waa TFM yónni. Ñoom benn directeur moom dañ ko yónni.
Ah, TFM dañoo yable.
Waaw, mais ñoom ñëpp dañoo waroon a yeble. Bu ko defee ñoom ñu toog, mais lii.
Waaw.
Directeur yi war a directeur yi nañ am fulla.
Waaw, mais loolu du ñàkk fayda.
Nañ wax ak reporter yi, nañ joxe lu leer. Ñi toog ci plateau yi nañ joxe élection yu leer na, élection yi leer nañ. Lii dalul xel de.
Dalul sa xel.
Dalul xel bu si Moussa bokkutoon sax, waaye Moussa moom xam nañ day tëj. Donte américains yi nee na ko buñ gisatee ab Sénégalais ni connexion bi neexut, ñu ngi si sa kaw. Waaye teewul wóorul, mën naa yollee ko américains yi.
Waaw, mais man de dama jàpp ni xëy na président porte de sortie la bëgg bu rafet rek tax mu woo leen.
Sorte bu rafet si sunu alal, alal ji ñoo ko
Non, pas loolu Assane. Ñii ay
Duñ leen ko baal de.
Waaw, ay kiiw média lañ. Président Macky Sall amoon na fi ay ñool-ñool ak waa média.
Waaw.
Kon buy génn pour man xëy na lii.
Ba mu leen di tëj.
Xeetu jubóo la rek.
Ba mu leen di tëj leen waroon a jéggal. Waaye wërta bàyyi ba mu ne ñetti fan si des mu leen di jéggal. Kon jéggal bii kontut, bu leen mayee li leen may kontut.
D'accord.
Pare na.
Alaaji.
Waaw.
Kilifa ak ñii de la président Macky Sall invité woon. Baal na leen nag lu jiitu lu baree bari loo xam ne ay impôts ñu amee woon. Wàññi leen it charge bi teg woon seen kaw ci TNT bi ci ay millions ba wàcce leen ko ba 500 000.
Waaw, d'abord li nga ci jëlee de, li njëkk mooy presse bi moom kon fayuñu, daawuñu fay, parce que bu fekkente ni at yi yëpp dañu ko dajale ne baal nañ leen at yi, kon at yooyu yëpp presse baa ngi liggéey te fayuñu dara. Du dëgg?
Waaw.
Ndax dañ koo munut. Kon problème bi du baal, boo leen baalee it bor bi day ñëwaat. Léegi pour régler problème, lii du régler problème. Baal naa la. Léegi nga delluwaat même condition yi nekkaat fi, bor day ñëwaat. Da ngay créer condition yoo xamante ni bi mooy permettre presse bi di mën a fay.
Bañ a am bor.
Nga xam ne du am bor. Bu boobaa baal bi du fi am. Léegi nag fii bu ñu nee wéy président tàcc ko te fekk ne moo créer condition yoo xam ne bii mënoo fay. Ñaata nit ñoo perdre seeni emploi? C'est parce que ni ñu tegee yëf yi la. Si Lamine yàgg na koy kaas ci ay jamono ci ay baale impôt. Bu waxee, bu ñu waxaan baale impôt, mu ne man baale ñu ma dara. Li muy baale genn wàll gépp RTS la doon wax ne doomam ji moom lay baal, baalu ñu. Moom da doon wax ne fay na yëfam, am na kii, am def na li mu war a def ci fisc bi. Comprendre yàgg naa wax loolu quoi, yàgg naa expliquer affaire yu demee noonu. Léegi ñii nga xamante ni bii tamit tey taxaw nañ ne baal nañ leen, léegi nee nañ leen wàññi nañ
Liñ doon fay ci TNT.
Liñ doon fay ci TNT bi te fayuñu, parce que bu ñu fayoon bor bi du fa ne. Kon 500 000 yii ñuy wax di ko tuutal, mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Condition bi ñu war a teg pour presse di dox ci réew mi teguñu ko, parce que xam nga lu tax? Presse bu am autonomie, mën a libre di fay ay employés normalement, nguur gu normal dong moo koy def. Xam nga lu tax? Parce que nguur yi dañuy bëgg presse bi du bañ a dund, maanaam léeg-léeg ñu koy mosal di ko kii, di am fu ñu koy téye ngir muy nekk ci seen yëf. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu moo tax presse bi pour mu dund problème la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo gisee tey lu tax presse kiiw presse yëpp léegi nekk ay youtubeur, entreprise de presse yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp ay
Parce que léegi daanaka foofu lañ yaakaara amee lu ñuy gañe marché publicité bii nga xam ne lépp dañ ko jël tuur ko RTS. Nguur da ko waroon a jaarale yoon, maanaam télé yeeg rajo yeeg ñëpp, ku ci nekk am ci sa part di part ci marché bi. Boo demee ci réew yi nga xamante ne bii yëf yaa ngay dox, noonu la publicité yi di demee ca télé ya. Comprendre nga?
Si.
Léegi nag loolu bu fekkente ne bi defoo ko, c'est parce que yow bëgg nga foo leen bëggee naj naj leen, moo waral nga ñëw ñu ne baar nañ, ñu ne tàccu leen ko, fekk ne ki nga xam ne moo la wax ne baal naa la, waroo ko woon a ameel bor. Maanaam fi mu doon sax dafa laa war a dàmp. Waaw, du question rek dafa laa war a, parce que dafa laa teg loo xamante ni bii tey da nga ñëw créer emploi, teg loo xamante ni bii tey amoo publicité boo xam ne mën ngaa fay sax nit ñi.
Te moo ko créé.
Te lépp moo créé situation boobu, te daf la waroon a créer situation, dafa waroon a créer environnement boo xam ni di nga mën a dund. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom mooy mbiri. Léegi nag li ci doy waar mooy patron de presse yi ñëw toog taxaw, ñu filmer leen, mel ni ñoo xamante ni bi dañu demoon di sàkku ndimbal ngir ñu dimbal leen. Loolu image la boo xamante ni bi du image bu rafet ci ñoom, rawatina ci période bii nii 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 nii, rafetut ci ñoom.
D'accord.
Parce que ku leen gis rek, li Assane wax dute day am, parce que ñi ngi jëm ci élection te presse bi moom la nit ñi xalaat.
Mais waa ji Bokkatul, day dem.
Waaw, même bu bokkatul day dem, dafa am mbër. Kon bokk na. Yaa ngi dégg? Donc li fii mu ko defee nii nii nii, mi ngi teeyal xelu nit ñi. Donc ñoom nag.
Mais ak internet bi, Alaaji. amul benn télé bu mën a bu mën a kii.
Non, waxuma ak internet bi. Waxuma ak internet bi.
Non, dama ne ak internet bii, dama ne.
Waaw.
Même bu doon patron de presse yëpp ci misaal.
Waxuma ak internet.
Dañ ni leen maanaam génn leen ci yëf yi.
Waaw.
Internet bi mën nañ leeral mbir yi.
Mën nañ reeral mbir yi.
Waaw, parce que gars yi, bul fàtte ni.
Lu wolof Lu wolof di wax.
Tribunal la. Ah.
Bu fukki di gas fukki di suul.
Waaw.
Ñii la ñuy wax. Dañ koy wax ca média yi, ma ngay jàll ci internet bi, mi ngay jàll fépp.
Waaw.
Internet bi la muy wax ci internet bi rek lay kii di.
Waaw.
Du noonu. Tey jii kii la muy wax mi ngi jàll ci internet bi, mi ngi jàll feneen.
Waaw.
Am na maire boo xam ne seetaanu internet, am na paa boo xam ne seetaanu internet bi, ñi ngi toog di kii kilifa yi seetaanuñu internet bi, newuñ ci internet bi.
Kilifa yi seetaanuñu
Loolu day indi pëccëxu, maanaam réew mi ngir moom dafa woote woon ak dal. Dafa war a fexe ba tànk bu muy yëkkati rek.
Lii ak dal la.
Non, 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 lii dug dal. Lii fi mu toll fii mu ko defee nii baaxul.
Te patron de presse yi ñoom it, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ mbiliñ mbàcc ñu woo leen ñu dem pale, nañ moytu yenn yi. Parce que situation dëkk dafa am fu muy toll, nga am neneen noo xam ne noonu nga war a doxalee. Comprendre ñëw woo nañ leen, baal nañ leen, ñoom bu ñu demee li ñu war a wax dañuy wax ñun dañu bëgg ngeen teg condition yoo xam ne dinañ mën a liggéey. Mais pas ay baal. Mais fi mu toll nii, li wolof di wax ko lokk sa sangal ëmb sa kersa.
D'accord.
Doy na waar, il faut pareen saa yi ñoom ñu xoolaat bu baax tamit seeni doxalin.
Macha Allah.